Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, mu ñëw si vidéo bu ama am solo, ay révélation yu pertinent comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Mu mel ni ñu si bari si patriotes yi sénégalais yi jamono bi daal, li ñuy wax mooy que ne geste bu APR jamono bi si boppam dañ ko war a éliminer, ndax li nga xam ne def nañ ko fi di Cour des comptes génne. Dinañ si ñëw ak ay analyse, loolu lan moo war a tax ñu war ko def, wala dañuy wax nii rek, loolu lépp dinañ si ñëw. Moom Macky Sall jamono bi nag, ñu bari li ñuy wax mooy que ne daal mandat d'arrêt international dañ ko war a jëmale si moom mii nga xam ne nag mën nañ ne lépp lu fi amoon moom moo ko jiite, alalu réew mi ñu doon pasar pasaree loxoom génnu si. Mu nekk ay mbir yu doy waar. Dégg ngeen Badara Gadiaga ni ki démb taakale yi nga xam ne nag daal na koy defaat ci gouvernement bi. Du ñàkk des na si ñëw seen vidéo faram-fàcc ko. Ñu teewlu vidéo bi ak patriotes yi.
Maaleykum gars yi, ma ne APR seen siège bi sax dañ ko war a nangu. APR seen siège bi dañ ko war a nangu ci seeni loxo. Ay sàcc lañ rek. Lépp lu fi moomeelu nitu APR dañ ko war a jël. Seen kër yeeg seeni soxna yi sax, seen sëy yi sax dañ ko war a tas. Ñii duñ nitu dara, tekkiwuñ dara. APR lay dañoo leen war a jàppe comme kaña ci réew mi. Fu ñu génn rek ñu sànni leen i xeer, dóor leen i yat, muy leader yi ak militant yi. Ñu leen jàppee ay kaña, fu ñu génne ñu xëpp leen ndox, dóor leen yat. Non, ñii li ñu yàq réew mi dafa ëpp.
Waa Jimbo, maa lay nuyu, maa lay siyaare. Non, APR groupe bandi la. APR kay groupe bandi la. Ñooñu ay bandi lañ de. Ñooñu kay mooy loolu rek. Xam nga Macky Sall chef de gang la, moo jiite woon bandi yi quoi. Waaw, am na benn photo bu ñu mas a wane, photo montage la quoi, ñu wane Macky Sall yor pistolet bi, gars yi wër ko, mu ànd ceeg yeneen bandi yi. Voilà, ñoom loolu xam naa photo boobu moom ay 2021 côté yooyu noonu, 2020 côté yooyu la doon daw quoi. Côté boobu lañ ko doon tasaare ci panel yi. Photo bu nice la woon. Macky Sall mi ngi ci sol mbaxane kabo yi nii, yor gaan bi. Waaw, nga ji wax na dëgg de. Photo boobu xam ku ko monté, ku ko defar, mais wax na dëgg parce que ay chef de bande lañu quoi ñoom. Maanaam boo xoolee Jimbo, APR li ñu yàq ci ay milliards depuis 2012, 2012 sax laay wax. Waaw, 2012 ba 2019 sax tane woon na, parce que boobu Macky Sall mi ngi doon góorgóorlu tuuti parce que dafa bëggoon am deuxième mandat. Waaw, 2012 ba 2019 sax xaw na tane tuuti, malgré même temps boobu sax daañu lañ jalgati, mais temps boobu tane na tuuti quoi. Mais après 2019 bi ci la Macky Sall commencé nag def lu ko neex. Voilà, ci la commencé nag daal di bëgg nekk dictateur dëgg nag, commencé napp Sénégalais yi. Waaw, xam nga Sénégal, Macky Sall dafa nappoon Sénégalais yi, ah, tas opposant, opposition bi da koo tasoon, tasaare ko, napp Sénégalais yi pour Sénégalais yi ragal mu mën a am troisième mandat. Xanaa xamoo Yàlla mi créé Ousmane Sonko, Yàlla rek moom mooy kenn, Yàlla moom rek mooy Karim, Yàlla rek mooy kenn, parce que Yàlla moom mi créé Ousmane Sonko, moom xam na ne su créé wul woon Ousmane Sonko pour Macky Sall jóge fi du yomb. Kon il faut moom troisième mandat, parce que Macky Sall ragalul ay ñoom Khalifa Sall, ragalul ay ñoom Malick Gakou, ah, ñi fi doon opposé yëpp ragalul leen, ragalul ay ñoom Karim Wade, ragalul kenn, amul kenn ku mu ragaloon. Te risque bi Sonko jël pour mën a agsi fi mu yegsi, amul benn politicien bu mënoon jël risque bu toll noonu. Ñoom xalaatuñ ko. Xam nga politiciens yi ñoom ci ay privilège la ñuy dox, ñoom ci ay gundaandaat la ñuy nekk, nañu sol ay costume yu rafet, nañu dugg ci ay oto yu rafet, dama ko ñëw, su ñu ñëwee tàllal seen loxo yi jéem pour naxaate nax askan wi dem seen yoon. Ñoom loolu lañ gëm. Mais Sonko moom dafa ñëw, moom gëmul lool, daa ñëw wàcc ci terrain bi di wax ak Sénégalais yi. Waaw, di wax ak nag ci kàllaama bi nga xam ne moom la Sénégalais yi tollool, ci kàllaama boobu la doon wax.
Tey Sonko boo ko daan déglu muy wax, danga naan kii comme genre boo yooyu nekk ci mbedd yi, maanaam bu daan def conférence de presse comme boo yi nekk ci mbedd yi, comme gars yi nekk ci groupe WhatsApp yi rek, ni ñuy waxee moom noonu la daan waxee. Moo tax gars yi daan ko tooñ naan kii du homme d'état quoi. Moo tax gars yi daan ko wax kii du homme d'état, parce que Sonko boo xoolee niveau bi mu doon waxee day tolloog boy yi quoi, boy yi si mbedd yi, ñoom la tolloog niveau, maanaam buy wax noonu loolu nga ciy déggee quoi. Da ngay jàpp ne ku wàcc la, ku suufee boppam la, mais fekk na loolu moo koy may doole, parce que boobu mi ngi attirer attention jeunesse bi ak xale yi nga xam ne xamuñu woon politique, mosuñu dugg ci politique. Loolu la quoi. Mais Macky Sall moom nattu la quoi, moom nattu la, nattu la boo xam ne suñu borom moo ko indiloon Sénégal rek. Waaw, moo tax ndam li gaay naan ndam gënul rëy jële fi Macky Sall, loolu rek mooy bilan, loolu moom bilan bu rëy la. Waaw, te Macky Sall boo gisee lu tax mu am fit, parce que bi mu ñëwee comme moom moo fi jëlee Ablaye Wade rek, te Ablaye Wade moom it régime am dafa amoon doole quoi. Ablaye Wade dafa amoon doole trop sax. Léegi bi mu fi jëlee Ablaye Wade, bi mu ñëwee mu ne man pour ma am doole fokk ma jéem a tas PDS, xam nga, ah jël parti socialiste taf ko ci boppam. Parti yi nga xam ne doon na xaw a ragal ne parti yi ëllëg mën ñu am doole pour jëlee ko fi yëpp, mu jéem leen tas. Voilà, léegi nag bi mu réussir loolu nag, ci la commencé nag nekk bandi nag, ci la nekk bandi dëgg nag, commencé nag jalgati, def lu nekk, bëgg nekk buuru Sénégal nag. Macky Sall dem na ba commencé woon nekk buur, nekk roi. Loolu moo taxoon moom fitu di jaay yenn yi. Su ngeen déggee ñaan jaay na ay building nangam ak jaay na nangam, def na nangam, ah dem di leb xaalis. Bu ñu lebee alal bu bari, bu la neexee falsifier dossier yi, dañ koy falsifier, lu la neex def ci, lu la neex bind, di sàcc xaalis Sénégal, ah suuf si di jaay, littoral bi fépp, maanaam di pasar pasare, lu ko neex def, contrat de pêche yi lu ko neex def. Macky Sall daal dem na ba pétrole bi sax ak ressources naturelles yi, lu ko neex la ciy signé, lu ko neex def, yoonam newu ci. Moo tax mas naa dégg Idrissa Seck naan ko wax ñu loo signé fële ci Mauritanie. Waaw, te loolu moom la Sonko demoon xooli ba Sonko lim ci wax leer na, nee na Macky Sall lim signé fee, nee na moom ci boppam sax xam naa moom waxagu ko de, mais bis bu ko waxee dama ragal Sénégalais yi dem Maroc quoi, dem jëli Macky Sall.
Waaw, sëñ Amath, non, xam nga Sonko dafa am discours bu la neexee nga ne am na ñetti façon discours. Sonko am na discours ndaw, mën na convaincre ndaw, mën na convaincre mag, mais mën na tamit convaincre nitu diine. Voilà, boo xoolee l'avènement de Sonko, Sonko bi mu ñëwee, ñu musta xalaat wax ci politique wala ñu musta ñoo xam ne politique intéressé wu leen sax, Sonko da leen a touché. Sonko am na discours pour toucher la jeunesse, am na discours catégorie yëpp. Sonko am na discours pour toucher ba ci ibaadu yi sax, Sonko da leen di toucher, ba ci nit diine yi, tarixa yi. Xoolal tarixa yi rek, murit nga xam ne ni mu naqaree convaincre murit wala Baay Faal. Sonko xoolal la xew Mbàkke ba keroog Sonko bëggee dugg, ñu ne du dugg Mbàkke, xoolal booy génn. Donc Sonko dafa touché couche société bi yëpp, Sonko da leen a touché ci discours am. Looloo garaaw ci nit ki quoi, moo lay wan ne li kii dafa mel ni sampab suñ boroom la Sonko, parce que loolu Yàlla rek moo lay dimbale nga mën loolu fasaxa boobu. Voilà, loolu yombul, wallahi azim.
Mais nag suñu nguur yi nii, maanaam tubaab yi ñoo ko def nii. Tubaab yi ñoom ñoo indi genre leader yu mel ne Macky Sall, parce que tubaab yi dañoo bëgg tout le temps di contrôler africains yi, di contrôler li xew Afrique. Moo tax tubaab yi bëgguñu leader yu mel ne ay Ousmane Sonko, ay Bassirou Diomaye Faye. Ñoom dañoo bëgg leader yu mel ne Macky Sall. Tey tubaab yi ñoom ñooy créer, ñoom bu njëkkoon ñoom ñoo daan créer seen leader yoo xam ne ñoom ñoo leen di jàppale pour ñu toog fi. Tey ku demee ne ay Idrissa Seck, ku demee ne Macky Sall, ku demee ne ay ñoom Tanor Dieng, genre yooyu noonu, genre yooyu yëpp ku ci toogoon ci réew mi rek comme ni Macky Sall def rek ngay def. Amul benn différence, amul benn différence. Gars yi fi nekkoon ak Macky Sall, ay ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye ak ay ñëpp ñoo xam ñi nga xam ne ñu si bëri ñu bokkoon ci langue politique bi, ñoom ñëpp ay Macky Sall lañu. Gars yi fi nekkoon yëpp, moo xam nga bokkoon PDS wala nga bokkoon PS wala nga bokkoon ci ay yeneen parti fi newoon, ñoom ñëpp daanaka ay Macky Sall lañ rek. Waaw, ay Macky Sall lañ ñoom ñëpp. Léegi nag tubaab yi ñoo leen doon def noonu, créer leen, Boo xoolee tubaab yi dañ yeewu, tubaab yi ñoo créé PS ak créé PDS ak créé parti yooyu. Lu tax ñu créé leen? Parce que dañ leen créé pour que di fa am ay leaders yoo xam ne ñoom ñoo leen di manipuler, ñoom ñoo leen di manipuler. Lu ñu bëgg la ñuy def, ah, lu ñu bëgg, contrat yi ñu bëgg ñu signé la ñuy def lépp. Léegi bëgguñu leader yoo xam ne ñoom suñu ñëwee dañuy jël seen, dañuy am seen fitu bopp di defal lépp seen bopp te duñ ci boole tubaab yi. Ñoom mos ñoo bëgg loolu. Moo tax tubaab yi xeex nañu ba tey. Bu doon seen sago, Sonko ak Diomaye duñ mos a nekk président. Mais nag li Yàlla di dogal moom, Yàlla moom li mu bëgg dogal kenn mënu ci dara.
Xam nga Macky Sall problème am mooy gis nga nit looy wut rek, looy wut ci àdduna rek am ci yéene bu rafet ak nga dugg ci. Mais Macky Sall defante la ñëwee ci pouvoir, defante ak vengeance noonu la ñëwee ci nguur. Maanaam moom xel mi yëpp defante ci nekk, maanaam politique guddeeg bëccëg. Te loolu njëlbéen la, waaye mujj ga day ñaaw, mujj ga day metti. Parti politique yi fi jaar yëpp, maanaam dañu maanaam politique lañ doon dund guddeeg bëccëg. Moo tax ñoom ñëpp gis nga bi ñuy daanu, seen daanu bett na leen, te bañ daanu ba pare seen njaboot dañoo tas. Te loolu baaxul. Voilà, waaw. Macky Sall ci ay mbuxum rek la newoon moom déjà bi mu nekkee sax, avant mu nekk président sax, parti bi mu newoon yëpp ruube na parti ba yëpp, xam nga. Donc ñëw tamit yor équipe boo xamante ni ay bukka ki till ak ay kañaak ay muus, loolu la Macky Sall yu dajale woon, ñoo ñu géré woon ay bukki, ay till, ay segg, maanaam nit ñoo xamante nii ñu ku ci nekk sa intérêt rek nga gis. Waaw, nooy amee ci morso yàpp. Xam nga ñooñu lu génn ñu seeñu ko, ñooñu taluñu liggéeyal benn askan, seen bopp lañ doon liggéeyal. Voilà, moo taxit gis nga seen fin, parce que tey ñun luñ xamul mooy Yàlla jaamam yi rek la am. Jiite du ay fo. Képp ko jóg pour toroxal askan wi, jaamu suñ borom yi, wallahi azim di nga am mujjantal ci àdduna loo xamante ni Macky Sall li ko desi ci dundam yëpp rëccu lay doon, te bu deewee suñ borom dina ko lay ak suñ borom.